صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naa lim na ma liggéeyal Cheikhul Xadim yëpp ñu ànd ko ak moom. Tey ziar xalifa général yi nekk ci diggante Sénégal gi yëpp. Comme niñ ko baaxoo amal rek fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil, te ñu ñëwaat ci thème bu am solo muy comment financer des projets de développement d'envergure publique rentable. Ñu ci ànd ak koo xam ne kii jàmbaar la lool ci liggéey Daaray Kaamil fii, buy sëñ Modou Guène, di ko ñaanal bu baax a baax sëñ Tuubaa teg ko loxo ba li ji mu am ci daara suñu borom jàppale ko ci, ndax wax dëgg Yàlla am jàmbaar la ci lool. Ki mu war a feggool jotaay bi war ko modéré jotaay muy sunu xarit sëñ Adama Guèye, muy étudiant bu nekk fee ci université Cheikh Anta Diop, di jàmbaar lool ci liggéey Cheikhul Khadim bi moom tamit. Comme niñ ko baaxoo amal rek, di ko jàll ci réseaux sociaux yi, mu mel ni Daaray Kaamil TV bi ngi koy jàll en direct, Touba Vision mi ngi koy jàll en direct, Magal TV mi ngi koy jàllale, Mourchid TV mi ngi koy jàllale, OTV mi ngi koy jàllale, Amdi Digital mi ngi koy jàllale. Kon bu ko defee rek ñu mën leen a bàyyiloo xel tamit thème bi muy thème bu am solo moo xam ne dafa dëppoo ak jamono. Comme naa pour njëkkante ak waxtu wi rek, dañu jox sëñ Adama Gueye mi nga xam ne moo war a modéré jotaay bi mu tàmbali liggéey bi. Sëñ Adama, bismillah.
Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi azim. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo rek ci seen site bi di Diwane TV, comme ni daan ko def rek ci wàccaay màggal yi ak waxtaan yi nga xam ne dañ ko ci amal mu jëmale ci màggal gi. Tey ñoo am ci sun gan muy Serigne Modou Diop Guène, ngeen ànd ko ak seen mbokkum taalibe Adama Gueye. Ñu war a waxtaane benn thème bu am solo: comment faire pour financer des projets de développement d'envergure publique. En nan lañ mën a def ba financer ay projets yoo xam ci développement lay doon yu amal askan wi njariñ te ñëpp mën cee gis seen bopp. Thème bi nag buñ ko tànnee tey ji, dañ koy contextualiser ci màggal gi. Kin ci wala àndal nag Serigne Modou Diop Guène, moo ngi fekk baax Mbos, doon ab comptable, doon ab financier, doon auditeur et contrôle de gestion des miniers et pétrole. Mu ngi am maîtrise am ca université Cheikh Anta Diop ak master am en banque et finance et master en mine. Mu ngi nekk aussi trésorier général et membre du conseil d'administration de la chambre des mines du Sénégal, nekk aussi maire de la commune de Mbos ci région bu Kaolack. Ñu ngi lay dalal sëñ Modou, di la nuyu baax, di la ziar. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Adama. Auzubillahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonentam, di sant Cheikhuna Cheikhul Khadim, di ñaanal suñu kilifa, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, di xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi te wér, mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale suñu kilifa nga xam ni moom la suñu borom dénk fii ñu nekk, muy Daaray Kaamil, muy sëñ Moustapha Diatara, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko te wéral ko. Donc loolu lañ ñëwoon kàddu ñuy commencé ubbi, di nuyu seen techniciens yi, di nuyu ñëpp. Jërëjëf sëñ Adama.
Ah, jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi rafetlu nuyoo bi.
Di la fay baax, di la aussi dalal jàmm ci Daaray Kaamil. Waaw, sëñ Modou, laaj bi ni njëkk a laaj rek mooy thème bi tey di boo ñu doon ko jàngatal, ci yenn anam nga ñu koy defalale?
Waaw, xam nga thème bi bu ñu koy jàngatee, dañ koy jàngate, dañuy de indi historique, ndax wax nga ko ne nga jotaay bi li ko waral mooy contexte Magal Touba. Donc te ñun nag Yàlla dafa ñu defar muy le mouridisme, ñu am ay modèles yoo xam man si sukkandikoo, parce que bu ñu nee comment faire pour financer ay projets d'envergure publique nationale, loo ko mën a tuddee, man sama xel day daal di ñëw déjà si diggante Diourbel ak Touba. Bu ma nee loolu nag, damay indi mooy bi sëñ Modou Moustapha di jëlee raay bi Njaareem di ko indi Touba. Nan lañ ko def ba financer ko? Mu doon projet bu mag, contexte bu métti, bu difficile. Mu amoon yéene bu xam ni ba kilifaam moo ko fi bàyyi woon, mu doon ñu defar jumaay Touba ji. Bi mu waxtaanee ak tubaab yi, te loolu xam na ni raay bu jógee Njaareem ñëw Touba, bu ñuy waxee modèle rek, daanaka buñ sukkandiku foofu modèle la, ndax murid yi financé nañ ko ba raay bi jógee Njurbel ñëw ba Touba. Nuñ ko financé mooy bi ñu demee si tubaab yi, dafa am lu leen tubaab yi sasoon. Benn ko tub mooy ñiy liggéey yëpp dañu leen war a fay, dañu leen war a dundal. Donc Yàlla def bi ko sëñ Modou Moustapha, bi ñu ko waxee sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha ànd seeg mbégte ni loolu man manu na. Ñi doon liggéey si di xëy di liggéey si ba wàcc ñu fay leen, bu ñu xëyee lañ leen fay, lañ doon ñëw indilaat ko sëñ Modou Moustapha pour bu wàccee ñu fayaat leen. Loolu modèle la, parce que projet boobu yaakaar naa ni bu ñuy wax projet bu gën a mag si Touba, boobu moo si bi si jiitu. Donc ak Daaray Kaamil bii mu ñu nekk, nan lañ def ba financer ko? Donc loolu aussi kenn ku ne xam na bi koy sëñ Abdou Lahad di woote ak contexte bi ñu ko wootee. Donc moo tax ma jàpp ni am nañ modèle de financement yoo xam ni le mouridisme am na ko, loo xam bu fi sukkandikoo mën na sax développer lu raw Sénégal. Donc loolu moo doon historique bi nga xam ne bëggoon naa ko indi ak ay yeneen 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 yoo xam mën nañ ko joxe. Ndax dama jàpp ni li ñu gën a sonal ñun mooy suñu réew yi ni muy doxee, mooy dañuy importer lu bëri te am lépp fii. Ndax man damay faral di wax naan li ñu gën a sonal mooy njàngay tubaab mi ñuy indi di ñu ko imposer. Ndax da ngay dégg boo nekkee en économie, ay da ngay dégg ñu naan la Keynes, di la wax ay Karl Marx, di la wax ay modèle libéralisme, ainsi de suite ak yooyu, mais dañuy fàtte le modèle mouridisme. C'est un modèle boo xam ni tey damay am benn phrase boobu dafa may neex lu bëri, ndax Cheikh Ibra Fall ma sañ ko laaj ni ko: "Cheikh Ibra, ku bëgg a développer nooy def?" Mu ni nangu liggéey, néew bëgg-bëgg. Te loolu jàpp naa modèle la boo xam wax nañ ko jàngal suñu ndaw, wax nañ ko jàngal suñu ndaw. Moo tax ma jàpp ni sa thème bi, ñun le mouridisme, buñ ci defee la ñu war a def, sukkandiku ci, mën nañoo régler problème yu bëri Sénégal. Te man foofu laa bëgg ñu jëm, te waxtaan yi foofu laa koy accentuer. Waaw, man foofu laa bëgg, foofu laa koy accentuer. Ndax li tax ma koy accentuer foofu tey, bu ñu décomplexé woon, c'est-à-dire si école yi, alhamdulilah ba am na université bu nekk fii, ñu université boo xam université Touba, boo xam ni xam naa sëñ bi wax dëgg Yàlla tax mu xalaat ko, bëgg koo jëmmal, dafa ñu bëgg dimbali ba bu ñu si jógee rek dinañ am ñoo xam dinañ porter modèle de financement yi nga xam ni ay projet d'envergure publique la. Ndax damay di wax ni àdduna ba àdduna jeex, loo gis nit ñi song ko daan ko, mooy mbooloo koy def, te mbooloo mooy doole, rawatina nag mbooloo mu ànd ak xel, ñu am ay boom xam-xam yi fi nekk. Donc buñ sukkandikoo suñu mbooloo ak suñu xam-xam yi ñu am, jàpp naa ni mën nañu génnee modèle yu bëri bëri bëri. Te man université Touba bi xam naa ni foofu bokk nañ si ñu ciy xaar, nga xam ne expliqué yoo xam ne dañ fa dem, bëgg nañ bu ñu Yàlla mayee dinañ dem xool nan nañuy def ba mën a participer ci développement bu yu mel noonu. Parce que dama jàpp ni boo xoolee tey initiative benn nga fi, Touba sa kanam mi ngi fi. Gis nga Touba sa kanam ni muy doxalee. Dañuy laajte di ko def, nit ñi di ko gis. Parce que dama naan modèle bi gën a yomb rek mooy transparence. Nit ñi moom bañ ñoo joxe, mais nit ñi laaj li ñuy joxe, nañu xam fañ ko jëme.
Fan koy dugal way.
Tey Yàlla dimbali ñu ñu am loolu, Am kilifa goo xam ni muy bu laajee ñëpp joxe. Ndax damay faral suñu son excellence Yaya Jammeh mas na ko wax. Mu ni li ko jaaxal si ñun ñëpp ay président de la république, bu ñu wootoon kenn du ñu wuyu. Waaye xalif général des mourides bu wootee, nit ñooy dem liggéeyi, joxe seen ñaq. Loolu moom ñoom rek moo ko am. Loolu nag dañ ci war a profité. Nu ñu ciy profité muy fexe niñ ko encadré. Niñ ko encadré. Encadrement, encadré ba de telle sorte que tey ñun ñëpp dinañ ci gis suñ bopp. Muy jeunesse bi nga xam dañ fi nekk, ñu fexe ba projet yooyu ñoom ñu mën see gis si bopp, te mu bañ a yem si ay projet yoo xam ni dañ koy génnee rek defar mbënd fii, tabax ga tara fii, ainsi de suite. Loolu baax na parce que askan wi yittewoon nañ ko, mënu ko soxla, mënu ko ñàkk. Waaye war nañ ci dem xool nan lañuy def ba financer projet yoo xam au delà de ça dina créer ay emploi, ay nit dinañ ci mën a liggéey. Te loolu lu yomb la pour man, lu yomb la. Ndax man fi may liggéeyee tey nekk fa directeur général di Makabingui Gold Operation, Bassari moom ko. Tey société boobu ñi ko moom toog nañ ci 2309 nit, muy 2309 personnes. Ñoo jël seen dërëm, seen ñaar dërëm, di ko jël di ko dajale. Kenn ku ne def li nga am. Projet bu ñu am ñoo ñu financé ko. Mais loolu lu ko li tax moo lu mën a am, dafa am encadrement. Dañ ko encadré. Dañ ko encadré. Loolu nag je pense que tey mi ngi fi. Mi ngi fi. Tey war nañ mën a def de telle sorte que bu ñu si université bi ñu fay joxe module yoo xam ni ña fa nekk. Parce que tey xam nga tey buñ projet bi nga wax comment financé, ñun ñëpp ñu dëkk si àll bi xam nañ yow Pekes nga dëkk. Kenn ku ne bi nga nekkee xale dégg nga ñuy wax ay tool yi àllarba. Ñun ñëpp dégg nañ ko. Tool yi àllarba lan la woon? Dañ ko doon def di ko bay. Dajale bu àllarbaa ñu woote murit yëpp daje fa. Bu dee tijaan yi aussi ñoom ñëpp daje, am nañ seen bis bu ñuy def, ñëpp daje fa. Di bay gerte, dugub. Loolu ñu doon def, modèle yooyu mag ñi bàyyi woon. Bu ñu bàyyee ba pare lañ si am, ñu xool fu ñu ko dugal. Da ngay gis équipe nawetaan yi sax, ñi nga xam dañoo nekk si àll football sax, parfois ñu am ay tool. Donc yooyu ay modèle la yoo xam ñun loolu lañ xam, loolu lañ nàmp. Si ñu war a def mooy ba bañ a jël di compliquer mbir mi, di wax nit ñi fañ ko fañ ko fañ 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 tolloo ak fañ ñuy déggee. Ndax tant que dem décomplexé wuñ loolu, tolluñu foofu rek, li ñu bëgg duñ ko am.
Ok, merci.
Donc loolu moo doon jàpp naa ni histoire introduction boo xam ni ak développement boo xam ni moom laa ni woon laay commencé si mbir mi. Parce que bu fekkee tubaab yi nekk ñoom ñoo ko man bay organiser wu ay mécanismes yoo xam ni tey dañuy jël am benn projet, ay nit dajaloo seen ñaar dërëm, muy via la bourse. Ñu tudde ko bourse. Nga xam société yoo xam dañu ni coté en bourse. Projet bu ñu am ñoo ñu financé di xaar suba lu ñu ciy gagné. Mu bañ a nekk nag, comment dirais-je, financé tey bëgg am résultat suba. Dañ koy def dans la durée. Dans la durée. Nga xam bu ñu ko defee tey mën nañ toog 2 at, 3 at, 4 at bu 5 at di soog a nag xool fruits yooyu ni muy ñëw. Bu ko defee ñu jël ko séddale ko. Loolu jàpp naa ni tant que demuñu vers ça, tey université bi nga xam ni moo nekk université Sëñ Touba bi, ñu def si module boo xam ne bu ñu paree dañuy jël ñi nga xam ñoo fa génne, bu jaree ñu yóbbu leen kër Sëñ Touba yi nekk si àll bi. Ndax dëkk boo dem am na kër Sëñ Touba. Su ko defee ñoom dëkk boobu ñuy dem dëkku kër Sëñ Touba, dinañ fa mën a def de telle sorte que tey danañ ni ah màggal Touba de li fi amoon fan yi passé, mu ñu toog ba ñu naan dañuy jaayee kilo soble 2500, 2000, dootu fi am. Nu ñuy def mooy dañuy xool modèle ni ñuy organiser wu de telle sorte que buñ ñëwee dana am peut-être benn fonds boo xam ni fii la nekk Touba, boo xam ni dañ koy tuddee fonds mouridisme, boo xam ni dafay accompagner ñi nga xam ñoo nekk acteurs yi si àll bi. Su ko defee buñ ñëwee tey kat dañoo bëgg a bay toolu soble pour am autosuffisance màggal, dañu bëgg a def ay projets yoo xam ne tey dañu bëgg am ay xar yoo xam ni bu tabaski jotee ñu mën koo jël jaay, dañoo bëgg am ay nag yoo xam ni li ñu bëgg li ñu si jublu mooy tey bëggatuñ màggal Touba jot kenn di dem ba Mauritanie wala di Mali di jéggaani di jënd ay nag. Loolu lu mën a nekk la, lu yomb la aussi. Parce que damay wax ni tey ñi ñu nekk si àll bi xam nañ ni projet yi fi nekk pour liggéey mi ngi fi. Mais malheureusement ñun suñ gouvernement yi ni ñu koy doxalee ak projet yi ñuy teg, jël benn ndaw jox ko 300 000 francs, muy man muy sama koo ko def, boo ko yóbboo si àll bi da koy gasaxal rek, amul benn njariñ. Moo tax ma jàpp ne fi ñu war a jëm pour financer suñu projet yi, lu ñu bëgg mën nañ koo am fii Touba. Ndax ku jëlee raay indi ko ba Touba, Te kenn def ko lu murid yi dong def ko. Massama ak leneen. Donc lépp a ngi fi. Li gën a am solo mooy main d'œuvre baa ngi fi. Mooy nit ñaa ngi fi, xol yaa ngi fi, bëgg-bëgg yaa ngi fi. Te liggéey buñ ko wootee bis comme baat ak tontu lay doon. Donc foofu la ñu war a jëm pour man. Donc ndax te loolu li tax mu yomb man pour man mooy confiance am na fi. Ndax murid yi moom, loo leen mënti wax, xam nañ ni kenn lañ bëgg, kenn lañ gëm, muy Sëñ Tuubaa. Te fu mu leen jëmee dañ fa jëm. Donc mu ñu bàyyi la sëñ kii fekkee am na yeneen laaj yoo xam bëgg nga ko laaj, ñu mën see àddu.
Merci. Jërëjëf sëñ Modou ci leeral yooyu nga ñu indil ak aussi rappel historique bi ñu defal par rapport ak construction bi nga xamante ne mooy raay bi jële ko Jurbel ba indi ko Touba ci contexte boo xam ne si metti woon na trop. Aussi jumaay Touba ji tabax taxawal bi ñu ko taxawal aussi mu nekk jamono yoo xam ne dugg na ba ci jamonoy crise, ci mel ne deuxième guerre mondiale ba ak lépp laal na ca, mais teewul mu doon ay projet yoo xam ne si tey jii lu ñuy waxtaan la ci jamono yu métti. Tey buñ gisee ne problème yi yoo nga xam si day faral di am ci par rapport contexte yoo xam ne gënoon na métti trop ñuy taxawal lii, mais tey bu demee ba nga xam ne si ñu ne comme ça, par exemple Touba ñu ne kilo soble ñu ngi ko doon jaay 2000 ci màggalu si ci màggal gi jàll, màggal ko gu njëkk gi, loolu day nekk problème. Léegi yan jàngat ngay def ci par rapport ak yi nga xam ne si amoon na bu njëkk murid daan taxawal lu gën a métti ak loo xam ne tey ji war nañ ko mën a taxawal lu yomb?
Mooy li ma wax léegi rek. Parce que dama jàpp ni boo xoolee màggal Touba, mag ñi daanaka dañ daan Saalum lañ daan bayee, waaye fu ñu di may si Sénégal di ko indi màggal Touba. Man fekke naa màggal yoo xam nit ñi tool yi dañ ko doon watt, dafa tombe gerte gi soog a ñor, mais dañoo gerte yi watt ko, man koo dugg si ay saako pour indi ko jaay ko Touba pour ñu màggalee ko. Fekke naa ko lu ma jàng lu ma gis. Moo tax ma ni la modèle bi yomb na pour man, modèle bu yomb la. Modèle boo gis nag tey wax naa la ko, nee naa la mbooloo mooy doole, te car macha Allah Yàlla jox nañu mbooloo maa ngi fi, mbooloo maa ngi fi muy murid yi. Murid yi nga xam ne Yàlla dénk na leen koom-koom, nañu dajaloo. Li am solo mooy nan la ñuy def ba dajaloo ak kan mooy initier dajaloo boobu, ba nga xam ne tey murid yi nga xam am nañ xaalis yépp tey am ko mu nekk dans les comptes bancaires, pare nañ pour accompagner def ay projet, parce que projet moom li may wax rek, projet yépp si am. Ku yor xaalis muy 1 million, mu leer ni ko tey bu ko defee dina am 1 million 500 fii ak 2 3 mois dana ko def. Donc nit ñi dañ leen encadré, wan leen fi ñu mën a jëm. Moo tax may ñaan Yàlla, may wax naan xam naa ni ñoom anticiper nañ ci, ndax ku tabax université, taxaw université bu mel Touba, anticiper nga si yooyu. Mais man li ma doon bëgg rek di ko wax mooy buñ université bi première formation bi ñu fay def na nekk ay ndongo yoo xam ne buñ paree dañu leen redéployer si àll bi, redéployer si àll bi. Bu ko defee ñoom tey ñu xool de telle sorte que tey màggal Touba bu amee, lépp loo xam ni màggal gi da koy soxla muy jóge si ñoom ñu ko indi fii. Mais màggal Touba tey li muy def si PIB national kenn xamul ñaata milliards la, kenn xamul ñaata milliards la. Donc milliards yooyu nag bu fekkee ñun population mouridisme bi ñun ak ñëpp koo xam ne ci bokk dañu nekk delluwaat ci àll bi am ay projet yoo xam ne tey mais nga yee jàpp ni jaadu na sëñ Daam tey ah sëñ Adama ñu toll foo xam ni tey Sénégal ak li fi nekk ci suuf, parce que dama koy faral di wax, dama mas a ànd ak ay Australiens ñu jógee Dakar jëm Kédougou. Bi ñu demee ba si yoon bi ñëw ba Kaffrine, diggante Kaffrine ba Koungheul waxuñu, mais bi ñu ñëw ba Koungheul mun ma: "Modou, wati lan mooy problème mu Sénégal?" Mun ma: "Fii rek mën naa développer Sénégal." C'est-à-dire il faut que nit ñi bàyyi jàpp ni boo jàngee da ngaa war a mën a rek sakk cravate loolu dem si bureau. C'est-à-dire dañu war a ñun comme ñun Yàlla def na am nañ ay initiative. Xam nga Touba sa kanam tey dama koy saluer, lu baax la, waaye tey war nañ mën a dem ba au-delà de financer projet yi ñuy def nga xam pour liggéey am institut boo xam ni dañ koy def pour nan la ñuy financer ay jeunes yoo xam ni dañ koy jaaree sa kilifa ga. Parce que tey boo demee si àll bi, moom laa la wax, ñu former kenn kenn si université ci Cheikhul Khadim bi, mu jóge fa dem bu mel ni dëkk bu Mbos. Mbos boo fa demee am na représentant xalif général des Mourides, am na fa. Donc boo ñëwee da ngay ñëw si représentant xalif général des Mourides ni ko kat li ñu bëgg mooy dañu bëgg tey xale yi ñu encadré leen, bu dee 20 personnes ñoo xam ne dañu ni jël wutal leen ay nag, wutal leen ay nag. Waaye nag ñoo leen weeru dee dinañ leen fay 250 000, 300 000, lu mën a nekk la. Bu ko defee budget boobu ñu xool ko, génnee ko, jox leen ko ay nag yi 100 000, nag yi 125 000.
Mu leer ni tey buñ ko jooy yooyu toppatoo ko comme nañ ko war a toppatoo, buñ demee ba mu am at, nag yooyu boo si génnee mën nga si am 500 000 francs. Donc projet boobu ngay boo si defoon tey 10 millions, 20 millions, projet boobu mën naa jur 40, 50 millions. Tey dootoo ko jéggaani, da nga am autosuffisance bi, da nga koy am. Tey nan ngay def ba de telle sorte que tey soble boobu ngay wax, mais dañ koy bay, mën nañ ko bay fii. Tey am na dëkk, ñu xool dëkk bu ne ak la mu nangu. Parce que booy xool aussi bu centre yi ma si am solo mooy étude lay doon boo xam day am ñoo xam ñoo koy piloté. Étude bi dañuy xool suuf san suuf su ne ak fa mu gën a nangu. Bu ko defee, buñ ko identifier ba pare, bu ñuy financé, ñu jël suuf yu mel ne ni jox leen ko. Man j'en suis persuadé que tey le modèle même bi nekk Xelkom, muy sëñ Cheikh Saliou boobu rek déjà modèle boo xam ne li mën a régler si autosuffisance bi kenn xamul toll. Xam nga damay am lu ma métti parce que tey bu ñu tollee ba fi nekk, parce que àdduna dama naan dafay am ay choc yo, choc endogène yoo il faut nit ñi di ko sóoraale. Xam nga dañu jóge si Covid, kenn xalaatu ko woon. Covid ñëw ak la mu def, ñu ni ah, àdduna bi fañ jëm dana metti. Léegi ñu dem Russie Ukraine ñëw, la guerre Russie Ukraine ñëw. Mais bi mu ñëwee, pour man li mu gën a jàngale mooy ñu bañati nag jël suñu énergie wala jël suñu dund di ko wékk ci keneen. Ndax yi ma jàpp naan loxo boo xam ne tout le temps wala dëkk boo xam ni li muy yaakaar tout le temps da koy jéggaani, chaque jour ci ay problème lay dëkk. Parce que te am nañ lépp, am nañ jeunesse boo xam kenn amu ko. Xale yi ngay gis ñu dugg ci gaal yi, xamoon nu mu toll. Te bu ñu demee, xam nga lu ñuy def? Est-ce que la majeure partie bu ñu demee Italie, Espagne, dañuy dem di watti ay raisin ci àll bi lañ jëm. Mais li tax ñun mënuñu réfléchir au-delà de ça, xool nañ leen encadré. Ki dem Espagne am weeru dee ñu koy fay 300 000, 350 000, ak la mu méttee sedd ba mu liggéey 6 mois dootu liggéey, nga indi ko yóbbu ko dëkk bu mel ni Mbos, fa mu dëkk juddoo fa yaroo fa, weeru dee nga mën ko jox 250 000 ak njabootam ñu mën 100 000 francs, mu nekk si ay tool yoo xam dañ leen encadré. Boo ko tegalee xalaatu mukk naan day jël avion di dem waaye dugg si géej gi pour ay boppam. Donc il faut ñu dem si côté boobu. Man foofu lay xaar réforme yi ñu bëgg a def. Man foofu lay xaar aussi université Cheikhou Khadim bi si enseignement yoo xam ni au delà religieux, parce que ñaar moo nekk nit pour mu am njariñ société. Li jiitu si moom mooy dañ koy yar, jàngal ko. Te jël leer na man loolu moom kenn waxatu ko, ndax daa ngay dem si université bi dañ la yar, dañ la jàngal. Li si des nag mooy xool li ñu manqué, li ñu tee dem, ñu def ko fa. Ñi nga xam ne Yàlla dénk na ñu am xam ñëw jàpp si loolu ba ñu am Sénégal boo xam ne wala màggal Tuubaa goo xam ni bu ñu demee ba di ko defati tey, yi ñuy soxla yépp dañuy murid yi ñoo koy jël. Ndax tey ku mel ni sëñ Cheikh, comment dirais-je, sëñ Cheikh Saliou Ndigal Thioune, bon sëñ Cheikh Saliou Thioune, boo gisee nag yi muy dàq di ko jëndee ay Mali, di ko jënd, papaam daan ko def Cheikh Béthio. Mais ñooñu man j'en suis persuadé tey seen biir collectif mën nañu am ñoo xam ni tey dañ leen di waxtaan, encadré leen, financer leen, jox leen xaalis de telle sorte que tey bu màggal jotee li ñu doon jëlee 1 milliard di ko jëlee nag, bu ñu defee 200, 300 millions am nag, nga fekk 300, 700 millions wala 500 millions yooyu dina am feneen fu muy xaj. Mais lépp réflexion lay doon, waxtaan lay doon, teg nit ñi ci créneau, parce que looy gis loo duggee rek ak neen da nga siy génn ak neen. Mais li am solo mooy waxtaan, teg mbir mi ci axe yu leer ba xam ne lii mooy li mënta ñàkk ñu def ko. Ndax dëkk boo xam ne tey ba ma gisee son excellence le président de la République annoncé woon na ko, man su ma gisee ñu dem ba dëkk bu mel ni Russie di wax président Russie bi nañu ubbi frontières yi ndax blé bi ñëw si dëkk bu toll ni boo réew mu toll ni si réewum Sénégal, nga xam ne espace baa ngi lépp a ngi fi, te jéemuñu xool nan nañu defaree blé. Man problème am na, problème am na, problème am na. Loolu nag il faut que ñun ñu bañ ci xaar kenn, ndax itam mën a ñu bañ ci xaar kenn muy moo dañoo am université, muy université Cheikhul Khadim. Kenn defoo ko, ñun ñoo ko defaral suñu bopp, murid yi ñoo ko defal suñu bopp. Donc lépp loo xam ne ñu fay def, kenn du ñu tënk ba ni ñu da ngeen xalaate nii xalaate naa. Donc foofu nag laa bëgg ni buñ ci sukkandikoo rek ñun mën nañu tey màggal Touba. J'en suis persuadé que d'ici 5 ans muy soble, meew sax dañ koy importer. Est-ce que yow jaadu na? Meew rek dañ koy importer, meew dañ koy importer. Te boo demee ay Barkédji, man dem naa fa ñu may jaay bidon litre bi ay presque 1500 Barkédji.
Te dem ba day yàqu sax.
Waaw, yooyu tey ñu toog, c'est des projets d'envergure yoo xam ni public yoo xam ni da ngay dimbali tey ñu nekk Barkédji di liggéey. Seen meew tey dinañ ci mën a gis seen bopp, dimbali ñi nga xam ñooy def transformation bi fële. C'est-à-dire il faut ñu dem vers l'industrialisation. Mënta ñàkk. Te dama jàpp ni ñun murid yi Dinañ ci jouer un rôle. Rôle bi ñu ci jouer mooy dinañ jéem a organiser. Am nañ Touba sa kanam, muy mode de financement boo xam dañ koy jël rek pour def ko fi nit ñi xam, mooy li nga xam ne Touba manqué na ko, ñu koy jéem a def. Mais jàpp naa ni wax nañ am benn kii boo xam dañ koy tuddee purement et simplement le modèle mouridisme, boo xam day nekk modèle mouridisme lañ koy tuddee, boo xam ñun murid yi ñoo si waxtaan, confectionné ko ba mu xam-xam yépp toog si xool modèle bi nan lañ koy def. Bu tubaab yi mënee boole bay def tey lu ñu bëgg di financement bu ñu bëgg di ko def, di booloo di ko def, asamaan ñun ñi nga xam ne nag booloo nañ ba pare, ndax ñoo bokk Sëñ Tuubaa te ki ñu bokk mun ñu ko séddoo. Donc yooyu ci daal yaakaar naa ni buñ ko defee wax nañ mën a am beneen Sénégal bu bees, beneen ñu ñuy jëfandikoo suñuy dëkk, parce que àdduna moom ñooy wax rek ñett yi moom fokk nit def ko, mooy ni dafa am ay besoin moom day am rek les besoins primaires, mooy yi nga xam ni nit ki mënu koo ñàkk, mooy bu tëdd jotee mu tëdd, bu lekk jotee mu lekk, ay besoins secondaires yoo xam ni ay besoins tertiaires, mais yi nga xam mënta ñàkk muy lekk ak naan beeg yëpp. Loolu tey da nga dem ba seen réew Sénégal sax boo ko xoolee xam ne li fi gën a dox, ñaata entreprise ngay gis ñuy tëj tijji, ñuy tëj ñuy tijji, léegi duñ def at tijji, moo wax ne kenn xam nu mu toll. Waaye gisagoo ñi nga xam ne dañoo nekk di évoluer si mbirum lekk, si mbirum naan ak si mbirum solu, di tijji di tëj. Lu ko waral? Parce que nit ñi dañ koy soxla. Lu ko waral? Nit ki mënu koo ñàkk, nit ki fokk mu lekk, fokk mu naan, fokk mu solu. Loolu rek mooy li nit ki mënta ñàkk. Donc moo tax dañu war a jël suñu énergie yëpp fexe ba tey li ñuy def, parce que man dama naan tout le temps suñu économie yi parfois dañ may jaaxal, parce que man jour bi ma ñëkkee dégg daaw daaw ñu glorifier la douane, mu ni def nañ 1 milliard de recettes. Mais douane buy def 1 milliard de recettes mooy àddunaa ngi tukki. C'est-à-dire que ay importation rek la ñuy def, mooy marché yi ñëw fii si la ñuy def yi taxe rek moo tax ñuy def loolu. Mais loolu tey douane li ma doon saxal soxla mooy ñu ni ma tey importation bi, exportation bi nga xam ni si sur l'exportation lañ ko amee, nga xam ni ñuy bayee fii di ko jël di ko yóbbu foofu lañ ko amee. Mais tey mënoo am dëkk bu mel ni Touba te ba pare si Touba, surtout ñi nga xam ñoo nekk Touba, muy des autorités yi nga xam dañu nekk Touba, muy maire beeg yi ma leen invité, moo ñu xool un modèle boo xam ni bu màggal jotee aussi dinañ si mën a profité pour am loo xam dinañ mën a financer aussi yenn projet public yi. Loolu lu faisable la mën a nekk, parce que boo demee tey Makka Mukarramat wala nga dem Médine, boo xoolee seen dëkk ba au delà am nañ pétrole, am nañ or comme ni ñu ko amee, mais xam naa ni tourisme bi muy aj Màkka li muy dugal seen koomu réew kenn xamul nu toll aussi si xaalis. Te loolu wax naa mën a nekk tout aussi Touba di ko dugal xaalis boobu, bu ñu ko paree ñu génnee ko jéem a xool yi nga xam da koo ñàkk en comment dire en compagnie de Touba sa kanam pour jéem a xool nan nañuy def ba financer yenn projet yi. Donc yow daal moo nekkoon loo xam ni loolu laa si jàpp ñu mënta ñàkk, fokk ñu def ko bu ñu bëggee dem si kanam.
Dafa mel ne idée yooyu nga développé sax, am na benn administrateur colonial bu doon wax René Dumont. En 1911 mos na wax lu ni mel. Mu ne si la devise des mourides, travail, ordre, discipline, était effectivement appliquée à travers toute l'Afrique noire, ses chances de développement seraient considérablement accrues. Ca 1911 tey jii nga ñëw contextualiser ko, parce que boo xoolee am réew li koy doxal lépp, c'est des leaders, c'est des guides ñooy doxal réew. Mën nga ne Gandhi li Inde moom moo ko sauvé, le prophète sallallahu alayhi wasallam bu mu Arabie Saoudite moo ko sauvé, mën nga ne De Gaulle France am na lu mu fa def. Mais tey jii Sénégal, je pense que notre problème fondamental danoo manqué benn repère boo xam ne ci lañ la war a mën a sukkandiku pour mën a dem. Et que Cheikh Amadou Bamba, boo xoolee depuis l'histoire ci nga xam ne si ay réalisation, ay projets yoo xam murid yi taxawal nañ ko, il a montré la bonne voie ci ay mbindam, ci kër yoon boo xam ne si jaar na ci. Tey jii ndax jotut sur benn repère économique Cheikh Ahmadou Bamba war a nekk la réponse boo xam ne si moom mooy war a mën a nekk le socle de développement du Sénégal?
Waaw, moom mooy li ma doon wax léegi. Loolu am naa si yaakaar te xam naa ne dina am ak université bi dina am, parce que loolu mënta ñàkk, am na sax ba pare, parce que wax naa la ni la àdduna bépp boo gisee li ñuy mën a taxawal ñu koy taxaw mooy nit ñi dañuy joxe ba pare xam fa mu jëm, ndax liñ siy bëgg rek mooy dañ koy def, mais Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu koy def. Parce que man dama ni la li am solo ba am solo mooy climat de confiance. Bu amee, xam nga wax naa la léegi ni la tey jàpp naa ni modèle mouride biñ koy def, parce que jëlal le modèle de sëñ Moustapha Bassirou. Sëñ Moustapha Bassirou daanaka fo département booy dem Wala dëkk booy dem te amu fa kër bëriwul. Foo dem daanaka am na fa kër. Lu mu fa doon def? Bay.
Bay way.
Bay la doon def. Boo demee Richard Toll, xool li mu fay bay Pout, nga gis doomam ji fa nekk li muy bay Pout. Sëñ Moussa ñi ñuy bay, doomam joo gis mi ngi si àll bi di ko exploité. Ñooñu xam nga lu ñuy soxla? Ku leen accompagner leen si ay modèles yu bees ak i jumtuwaay yu bees, ni leen nag lii lañ soxla. Xam nga tey dañoo soxla 1 million tonne de soble. Ingénieurs yi ñi koy étudier xam nañu pour bëgg a bay 1 million tonne de soble ñaata ngay jox ci xaalis. Ñu ne xaalis baa ngi nii. Ñu ne léegi li ñu bëgg mooy dañuy xool fukki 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 murit yoo xam ni Yàlla may na leen, ñu jox leen étude de faisabilité bu pare. Nga xam ni tey kilifa gi moom moo koy piloté, mooy équipe restreinte boo xam ñoom ñooy waxtaan. Nga xam ni dafay jaar sax boo xam ni kilifa gi moo koy teg sur place. Nga xam dañuy jël borom xam-xam yépp def leen si ñu yor projet yi. Bu ñu paree ni projet bi ñu jox kat yéen commerçant yi, au lieu que ngeen ni jenc xaalis bi, kaay leen ngeen dugal fii seen xaalis. Bu ngeen ko dugalee fii, bu ngeen defee 100 millions, bu balaa déwoon da ngeen am 200 millions. Mais dañ koy def, dañ koy def. L'essentiel mu leer seen bopp rek, dañ koy def. Waaye tant que ñoo ngi fi di jéggaani ay modèle tubaab yi, dañuy sonn rek, waaye duñ dem fenn.
Yaakaar na exemple bi ci am mooy seen champ mu juumul murid yi ñoom ñoo ko moom, te aussi mu ngi commencé def ay résultats par rapport ak fii ci biir Touba.
Non, bëri na lu ñu mën a def. Xam nga man li ma nanguwul, damay wax li ma nanguwul mooy tey liggéey boo gis li si ñëkk mooy du sérieux, muy 500 muy keneen. Tey li am solo ba am solo mooy liggéey buñ ci nekk nga jox ko ak yelleef ba sa war te bañ a jël nag liggéey. Xam nga Sénégal yi su bëri projet yéen sonal mooy da ngay gis ku mel ni Ousseynou yor projet am, defar ko ba mu baax, indi financé ko. Surtout suñ commerçant yi, suñ commerçant yi loolu la ñuy def. Da ngay commerçant yi bu ñu paree ba def seen boutique, dañuy dem ba xam ne lii kenn nit ñaari nit mënatu koo gérer. Mais ni ñuy def, au lieu que ñu professionnaliser ko, duñ ko def. Da ngay jëli sa doom wala nga jëli sa rakku doom wala sa rakku jabar wala sa rakku ñoom ngay jël indi ko, mu nekk benn kii boo xam contexte famille lay doon. Dafa muy mujjee en général du neex. Mais boo jëloon ay nit yoo xam ni tey day am benn comptable boo xam day nekk si biir, nga xam mooy def lépp tout ce qui est comptabilité, ñu koy auditer di xool ainsi de suite ak yooyu. Bu ko defee tey ña fay liggéey yëpp am seen i comptable, weer day ñu xam lii lañ sañ ak moom, ku si jàdd yoon ñu teg si yoon. Donc loolu bu ñu ko defee rek, jàpp naa ni comme exemple Champ bi ngay def, exemple yu bëri bëri mën na fi nekk. Waaye man daal li ma gëm mooy li si am solo ba am solo mooy comme njàng mi ñu jàng, surtout njàng tubaab mi ñu jàng, dañ ko war a essayer de telle sorte que dugal si njàng moo xam ni tey dañ koy jàng à partir de li ñu nàmp muy wolof. Moo tax may sant Yàlla si université Cheikh Anta, parce que tey am na loo xam ni tey boo ko doon jàngal nit ki si wolof si la koy gën a xam. Ah, financement gi nii lan moo koy def? Mbooloo koy def. Il faut ngeen am mbooloo pour def ko. Boo ko waxee dina xam ni li yëg di wax ko ni ko nag pour ñu dem mooy day laaj fulla, fayda, jom, te ku si deful du tëdd. Bu ko defee liñ si bëgg lépp jàpp naa ne lu yomb lay doon, lu mën a. Waaye daal jax na fi mu toll, bu dee dañuy def ndëpp national, ñu def ko pour xoolaat, réformer waat seen économie, réformer waat, reformuler waat modèle yi nga xam ñu ngi si sukkandiku. Suñ ko defut tamit dañuy tourner au rond rek, du ñu dem fenn. Chaque année ñu toogaat fii rek naan la nañ def nii, nañ def lii. Loolu rek mooy nga xam moo fi nekk sëñ.
Mooy traduire idéologie en une réalité rek. Te jàpp naa ne bu dee xel yu sell yi génn na ci, li ciy des mooy dëggal ko rek. Comme ça bu ñu jëlee exemple lu mel ne Serigne Mourtada, transport Al Azhar. Gis nga ni mu ko indee woon. Comme ni nga li ne Serigne Moustapha aussi, njabootam gi nga xam ne si ñu ngi ciy tool yi di bay. Loolu lépp day doon ay modèles yoo xam ne si résultats yi feeñ na. Loolu nag dañ cee war a mën a sukkandiku pour ma dem. Tey jii buñ gisee ni ngi wàccaayu màggal gi, mën na ne après Màkka li fi ëppale luy dajale ay jullit Tuubaa la, ñu bari di ñëw. Mais tey jii ndax jotul woon ñu rentabiliser secteur tourisme ba ci ne am na barab yoo xam ne si am na bërëb yoo xam ne si nee na ci Touba dina aaye sax buñ koy ziar wala dara nii mu doon loo xam ne war na mën a dugal wàllum koom-koom daal.
Waaw, xam nga tey tourisme bi, li may wax rek, parce que boo xoolee tey, moo tax ma defoon benn cri de cœur léegi, wax la ni la ñoom ñi nga xam ñooy conseil municipal bu Touba wax nañu mën a sukkandiku si màggal gi, xool ba xam ban modèle la ñuy def ba ñoom it bu màggal gi jógee, bu fi màggal gi jeexee, ñoom it Touba man si am ay projet de financement yoo xam ne lépp day si màggal gi lay jóge. Parce que tey problème bi mooy xoolal tey màggal Touba, borom charrette bi day ñëw, dafiy def 2 semaines wala mu def fi 10 jours. Yàlla xam na li mu fiy liggéey si 10 jours yi, nit a ngi fi liggéey, mën na fee nekk moom 6 mois du ko liggéey Touba. Loolu mooy li am. Ki nga xam ne dafay auto transport du nelaw, day doubler chauffeur yi. Tey bu dee fay fa fay 2500, ñoo ngi fay 5000, 6000 ba 10 000 francs pour indi nit ñi. Loolu ay taxes yu ñu ci yokk la, te taxes yu ñu ci yokk la. Tey boo xoolee li fi dugg ci marchandise, kenn xamul nu mu toll. Donc yooyu yëpp na dafa jeex jot ñoom pour màggal bu jotatee, ñoom ñu toog au sein de l'équipe municipale, xool nan la si man duñ bàyyi nit ñi profité si, parce que Sëñ Tuubaa moom moo yaatu. Ñoom ñëpp, commerçant yi di si profité, borom charrette yi di si profité, ñëpp di si profité, transporteur yeeg yëpp, te conseil municipal bi mënu si profité. Pour man jaaduwul. Donc wax nañ xool ay mécanismes yoo xam ni tey borom charrette bi ñi fi nekk ñëpp tey di liggéey, bu ñu mënee dem ba tey màggal li ñu mën a liggéey si 10 jours, mënuñu ko liggéey si 6 mois, 7 mois. Conseil municipal bi tamit war na mën a def de telle sorte que màggal Touba mu fexe ba am recette yoo xam ni li muy am si ñett si mois màggal Touba bi, su weeru safar wi, du ko mën a di am fii ak 6 weer. Loolu noonu nag ñoom la ñooy xool nan la ñuy toje seen bopp jinax, ñooy xool nan lañ si ànd ak expert yoo xam ni dañ leen si gunge pour ñu mën a développer ay mécanismes yoo xam ni bu màggal jote Touba dinañ taxaw au delà bu ñu nee économie nationale day dugal plus de 400 milliards, di ko wax day représenté, danañ man ni kat bu ñuy dugal si économie nationale bi, màggal Touba kat dugal na 30, 40 milliards, dugal na ko si économie si biir Touba si jour màggal. Loolu lu yomb la, moom laa la. Loolu nag pour nga def ko, étude lay laaj boo xam day dem si secteur bu ne, secteur bu ne, muy transport, faj lépp, ñu dem si xool ñoom nan la ñuy développer mécanisme yooyu. Ne serait-ce que tey buñ dee xool au niveau si kaw benn ticket boo xam ni dañ koy def, boo xam ni dañ koy jox nit ñi, kuy dugg Touba boo yoree oto nga fay ko, pour ñu xam ni dañ koy defal, dañ koy delloowaat ci Touba. Nga xam ne tey bu déwénee booy ñëw ba autoroute à péage bi jeex Ila Touba bi ngay dugg, xaalis boobu dana mën a tax ñu créé fi ay 10 yoon wala 5 yoon yoo xam ni dina tas dugg ci dëkk bi Touba. Mën nañ koo financer ci à partir de modèle boobu boo xam da ngay ñëw rek taxaw ci autoroute à péage bi, wax ko, communiquer ko ci ni comme oto yi kat buy dugg Touba du force du, mais dañuy jox loo xam ni tey ñëpp a koy nangu. 2000 francs boobu ngay jox, da nga gis koo xam sax mën nañoo jox 10 000, waa koo xam mën nañoo jox lu ko ëpp. Mais di ma si am solo rek mooy nit ñi koy laaj nañ leen wan fi ñu koy jëmee. Waaw, bu ñu xamee ni fii lañ koy jëlee, fii lañ koy jëmee, de ce fait que tey waratuñoo toog bay toog màggal Touba jot, nit ñi di dugg Touba di am ay jafe-jafe. Waxoon nañu ma ànd ay 5, 6 contournement yoo xam ni booy dugg rek oto yi dañuy tas, ñu jëm fii, jëm fii, jëm fii, te loolu mën nañ ko financer à partir de ce modèle là. Moo tax may invité sama équipe municipale bi ñu xool nan la ñuy waxtaane seen biir ba am ay mécanismes yoo xam ni bu màggal Touba jeexee dinañ mën a am ay fonds yoo xam ni dinañ ko mën a waajale màggal déwén. Nga xam nit ñi kat bu ñëwee màggal ren, bu ñëw déwén, dinañ xam ni seen 2000 francs wala 5000 francs yi ñu joxe woon bi ñuy dugg Touba lii la jariñ. Donc yooyu ay modèle la aussi yoo xam de financement yoo xam ne bu ñu ko xeeb, ñoom mën nañ ko def. Parce que man su ma gisee damay am lu ma su ma gisee dëkk bu taw ni Touba, parce que dëkk boo xam ni mooy deuxième, ñu naan la Dakar, le budget de maire de Dakar day dem presque ay milliards, presque ay 40 milliards nga koy dégg. Mais bu ma déggee budget Touba nga xam ni matul sax 5 milliards, man daf may jaaxal si dëkk bu mel ni Touba di am événement bu taw ni mu tëddee. Moo tax jàpp naa ni wax nañ mën a génn si carcan boobu, jox ko ñi nga xam ni am nañ ci xam-xam, invité leen si ñu waxtaan ba dindi modèle bu bees boo xam c'est spécifique màggal Touba, ba màggal Touba lañ koy identifier, ñu xool fii ak 2 at, 3 at lan lay jur. Waaw, loolu moo sama xalaat boo xam ne kon dinaa ko contribuer pour équipe municipale yi nga xam ni, parce que comme dañu nekk si nu ñuy def pour financer ay projets d'envergure publique nationale, loolu mën na nekk. Waaw, mën nañ ci def de telle sorte que bu màggal jeexee am ay voies et moyens yoo xam de contournement yoo xam tey jii danañ ko def. Comme Dakar am na ay train express régional, am na fa yooyu yëpp, am na ay BRT.
Modèle yëpp mën nañ ko def de telle sorte que tey foo xam ni bu màggal jotee fa la ñuy jaar, nga xam ni tey boo jógee tey fii jumaa ji jëm Mbàkke, en 5 minutes nga yegg Mbàkke. Même lu muy xat-xat, da ngay xam ni fii dañ ko réserver pour loolu. Su ko defee dina diminuer embouteillage bi, dina ko wàññi te dina jariñwaat dana te loolu lépp tamit dina delluwaat si réew mi. Waaw, parce que Touba aussi, il faut que nit ñi xam ko, dëkk buy màgg la. Donc dëkk buy màgg nag, bu ñu toogee rek bëgg a seetaan comme li fi nekk def yoon fii mi ngi inondé, ainsi de suite ak yooyu, il faut ñu génn si loolu, xool ay mécanismes yoo xam ni nan la ñuy def ba dem beeg dikk bi mën a ñoŋ si biir ma si màggal gi ak li ko war. Te loolu jàpp naa ni buñ ci defee ay jéego rek lu mën a nekk la. Waaw, donc moo daal mbir mi daal yaakaar naa ni dañ koy xool rek, jéem ko secteur secteur, te bàyyi nag comme li ma wax rek mooy li ñu jéggaani. Man économiste la, jàng naa, j'ai une maîtrise en sciences économiques, bac G laa am, économie laa def, xam naa ci économie, xam gestion, mais man gisuma sama bopp si modèle yooyu parce que du ñun, gisuma ci sama bopp man. Ah, gisuma ci sama bopp parce que modèle boo xam ne modèle boo utilisé pendant 20 at demoo, war ngaa taxaw ni lan mooy problème bi. Man pour man diagnostic bi, xool li nga si def, xool nan nga ban modèle nga mën a teg pour dem. Wax dëgg Yàlla, parce que foofu lañ toll. Waratuñoo toog jamono jii ñuy wax naan inflation, prix yi dañoo metti, dañu dem ba tey di gën a yomb sax nangootuñ ko def muy contrôler, bàyyi nit ñi ñu nekk def leen na exploitation bi kenn xamul. Da ngay dem ba tey boo xoolee loo doon jënd, même nag yi nga xam da nga ko doon jënd daaw, li nga doon da daaw pour am nag, ren mënoo ko am pour am nag. Suuf si nga xam ne da doon waa ji nga xam lépp dañu jékki-jékki inflation boo xam ne kenn xamul lan la, ba pare jël lépp taf ko si l'importation, si étranger, l'importation bi ñuy def. Mais nañ taxaw taxaw da, je pense que taxaw jot na, taxaw jot na, le mal est profond, taxaw jot na ñu def gannaaw ci complaisant, bañ ko raay nag, te ñi ko xam nag jiite ko. Bu ko defee ñi ngi ñi si des ñu jël leen, parce que man jàpp naa ni waxuma la dara tey jii, boo gisee moom laa lay wax, modèle sëñ Moussa Bassirou yëpp di mën a prospérer parce que dañ leen jox ay gone ñu jàngal leen, yar leen, jàngal leen ni ñuy liggéey, buñ jógee fii mën a jariñ seen bopp. Waaye nañ dellu si mbay mi waaye ak sàmm geeg yooyu buñ bëggee dem. Modèle boobu mooy bi nga xam moo wóor.
Nee nañ loolu ñaari secteurs yi mooy secteur primaire ak secteur secondaire, parce que li ngay bay, li ngay xam moom nga jël transformé waat ko ba nga xam si day dellusiwaat ci askan yi. Sénégal bi ma xëy na ñu ne secteur tertiaire bi moom daanaka lu ci bari c'est extra luy génn réew mi, lu ci bari banque yeeg assurance yi yëpp daanaka dëkkuñu fi. Kon nag jàpp naa ne diagnostiqué nañ problème bi nga xam ne si mën na ne moo lompañal réew mi ci côté boobu fi nga jógee. Aussi solution yeet am na yoo xam ne si proposé nga ko, mais tey jii bu ñu doon jàngat ban responsabilité la ci état am?
Non, xam nga état moom li may wax rek fépp, parce que moo nekk en amont et en aval. Parce que tey état la ñu dénk. Surtout suñu état yi ni muy doxee. Parce que tey état bi moo war a joxe ay modèles yu bees. Man xam nga lu ma gëmut modèles yi état bi joxe. Récemment jox nañ fii presque 40 et quelques milliards, séddale ko, comment dirais-je, 542 000 ménages lañ wax.
Loolu mooy may la jën.
Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Jékki-jékki ma toog sama kër, ñu envoyé ma 80 000 francs. Bañ may envoyé 80 000 francs ba pare, ñëpp xam ne envoyé nañ ma 80 000 francs. Booba ba mu boutique bi yore naa ko 100 000, damay fay. Donc loolu may jaay, damay fay commencé waat. Waaw, est-ce que bu ñu jëloon ces 44 5 milliards yaa nga xam dañ ko jël di ko séddale ménage, dem jël ko xool benn projet, parce que man ni ma gëm mooy mënoo am budget boo xam ne actuellement ñoo ngi ko évaluer 5000 milliards ba pare ñuy continuer am problème. Xam nga lu ma gëm? Dañuy xool programme boo xam ni tey ñu ni 2022, sur les 5000 milliards dañuy jël 200 milliards wala 300 milliards jébbal ko région Diourbel. Te objectif bi ñu leen di jox mooy lan lañuy def ba am autosuffisance si lii, si lee, si lee, si mboq, si leneen ak leneen. Bu ñu fa jógee, nit jël région bu mel ni Richard Toll, moom it def la même chose. Ñu ko nu ñuy def ba ceeb moom dañuy bañ a jëndati, bëggatuñu ko jéggaani.
Idée boobu daa mel ni génnoon na fi, damaa xam.
Génnoon na fi, mais problème suivi bi mooy problème. C'est-à-dire moo tax man la suivi bi mooy problème. Parce que tey xaalis bi nga xam ni dépensé nañ ko ci Sénégal, tey xoolal tey li am ci inondation yi. Tey on te parle de plus de 700 milliards. Donc def nañ ko ci inondation yi ba pare, nit ñaa ngi nekkaat ci ndox mi. Donc problème am na, problème am na, te problème yi nag dañ koy raay. Donc moo tax ma jàpp ni état bi, comme ni ma la waxee rek, ni mu valable, ñoom ñoo war méthode yi ñu fi wax yëpp, ñoom ñoo ko war accompagner, ñoo ko war a changer, ñoo war a changer ni ñu doxee. Tant que changer wu ñuy doxee, nga xam ni tey dañuy def de telle sorte que mas buñ jox, buñ doon jënd sax ay machines yu mbay, duñ ko jox ñañ ko war a jox. Dañ koy jël jox ko Moodu, parce que Moodu am na moo gën a gudd loxo ko keneen. Loolu buñ ko def dañuy sonn rek, waaye duñ dem fenn. C'est-à-dire il faut que ñu jóge état xam ni li leen war mooy obligation de résultat. Lu leen war mooy li nga xam dañ koy jëlee ci askan wi, ñu delloo ko ci askan wi. Parce que ñoom état, damay dégg sax parfois ñu ñëw naan la li ma war def dama koy def, suñ président def na lii wala suñ maire def na lii, ainsi de suite ak yooyu. Mais lu ko wax la, kenn du ko gërëm. Mënoo dagaan baatu askan bañ jox la ko, ngay def dara di bëgg taxaw naan maa def nangam, maa def nangam. Defoo dara, li nga war def nga war def. Parce que moomoo xaalis bi nga koy defee. Même bu fekkee da nga dem wuti xaalis boobu, financement yooyu, da nga jël signature askan wee la ko jox pour nga mën a jëli xaalis boobu Waaw, donc tey loo def rek, di sëñ Abdoulaye doon wax Abdou Diouf ba mu ko téye, mu ne ko tey bu loo na nga xam ni tey loo mënti defar askan wi, xamal ni askan wi defal nañu junneem, ndax ñoo tax nga toog fii di dégg li ngay dégg.
askan wi sax boole ci.
Booy dem ñu xàjjal nu mu tëddee yooyu. Donc moo tax man la état nañu génnee. Xoolal projet bu mel ni DER. Mais DER da ngay jékki-jékki gis benn mun njaay nga ñëw jox ko 300 000 francs. Am na si ñoom ñoo ko wax seen bopp, ñoo xam financé nañ leen, dañ koo jël dugg si gaal yi dem. Ñoom ñoo ko wax, ñoo xam dañu leen a financé, ñu dugg ci gaal yi dem. Nga gis koo xam ne da nga koy jox 300 000, boo sàggantu da koy noosee jàpp njàmbaar. Mais encadré leen, encadré leen te xam ne ndax xëy xëy sotti. Chaque année dañuy def ay zone yoo xam dañ koy privilégié, ay gox yoo xam ne dañuy indi financement yu dëgër ba ñu xam ne indi nañ fa ay financement yoo xam dañ koy def, bu dee def ko si li ñu manqué lépp, ñu xool ba am ko. Ndax gis nga buñ bis bu ñu réglé problème autosuffisance alimentaire bi, réglé nañ lépp. Bu ñu réglé mbirum lekk geeg naan geeg solo geeg ñu daw beeg yooyu, réglé nañ lépp. Donc nag pour man foofu la ñu war a dem, foofu la war a dem te bàyyi nag di ñuy jéggaane bitim réew. Bañ ko war arrêté buñ bëggee am jàmm, buñ bëggee noppalu. Ndax képp koo xam ni yaakaar nga ko, bu la xoolee nga xool ko, da nga xam ni la nga ko bëgg a wax lépp doo ko mën a wax, ndax yaakaar gi nga ko yaakaar. Moo tax nañu décomplexé, nañu jóge ci loolu. Waaw, modèle yaa ngi fi, xam nañ ni ñuy def, nañ ko boole ñu ko war a boole, nañu fekk ñi nga xam ne ñooy liggéey li ñu war a liggéey. Ndax ki nga xam dafa nekk dëkkam, départ 60 di liggéey, weeru dee muy am ay 500 000 chiffre d'affaires, Yàlla xam na ni kooku boo ko ñëwee dimbali ko, encadré ko, kooko jar dimbali, baykat booboo jar dimbali. Waaye doo dimbali tey jëlee ab koo xam mës sa bay, nga indi ko ne ko yow la ñuy jox projet 10 millions, 2 millions, da koy yàq rek. Donc nañ dem si ñu ko yeeyoo, ñu jox leen ko, accompagner leen, indi leen ay moyens ñu liggéey. Bu ko defee ñëpp mën see jariñoo. Mooy loolu nga xam ni mënta ñàkk. Waaw, donc loolu daal laa jàpp ni mooy rôlu état. État rôlam mooy accompagner kenn ku ne loo bëgg a def, mu accompagner la si, xelal la, xeltul la ba li nga bëgg nga am si succès, am si réussite à tous les niveaux. Loolu mënta ñàkk, sëñ bi.
Ok, macha Allah, sëñ Modou, leeral yi am na solo lool ci nga xam ne thème bi yaa ngi koy développé. Diagnostic nga problème yi, posé nga fi aussi, proposé nga fi aussi ay solution. Mais jàppoon ne Sénégal tey jii seen ñàkk développé aussi question de complexe dafay am, maanaam dañoo xaw a complexe.
Waaw, mais xam nga bi may commencé loolu laa la wax. Nee naa nañu jóge, nañ décomplexé.
Oui.
Espace Non, moom laa lay wax, ñu bàyyi modèle yi fii nekk ak yëpp.
mais comment
Te nit ki xam nit ki bu mu man jóge fii dem Espagne dem si tool ba pare, bu nekk fii nga ne doo dem si tool, lan moo tax? Suñu mbokk moodu moodu ñu si bëy, bu ñu demee Espagne si ay tool la ñuy liggéey. Li may wax xam naa ko, parce que gis naa ko de visu. Ba pare am na beneen modèle boo xam ni aussi gis naa ko Australie.
Bu ma neex aussi, boo xam ne aussi foofu la ñu war di xalaat di dem. Da ngay gis koo xam ni da ngay gis benn espace 300 mètres carrés terrain, léegi 10 nit dajaloo si 300 mètres carrés yi, ñu tabax ko benn R+10. Nga xam ni tey li ma yow, comme ni ma la ko waxee, mbooloo mooy doole. Bu ñu ko tabaxee benn R+10, chaque fin du mois mën na génne temps. Ñu ni bu génnee dañuy def di ko denc, di ko denc ba mu am at. Bu génnee 1 milliard, dañuy génnee 10 % yi, muy 100 millions yi, denc ko. Dans 10 ans, chaque année 100 millions, mu nekk 1 milliard. Ñu xool immeuble bi li muy soxla, ñu defaraate ko commodité yu bees yi nga xam ne nit ñi dañ koy am. Mais loolu modèle bu baax la. Da ngay suuf soo xam ni kenn mooy jël 150 mètres, ab poqo si mën a tabax pare si. Mais tey bu ko defoon bokk si ak ñeneen ñoo xam am nañ xaalis, mën nañ seen todi, loolu mën na def loo xam ne tey jii, tey kooku li muy am si xaalis kenn du xam ne toll. Ñoom bu ñu séddoo seen biir, li si am solo, buñ paree dañ koy séddoo kenn ku ne, parce que gis nga tant que jàppalante wuñ suñu biir. Modèle boobu mooy bi wóor, mooy mbooloo. Nañu wax nit ñi bu ñu koy jàng si école nee nañu booloo. Bu ñu booloo mooy modèle bi gën a wóor. Boole suñu ñaar dërëm, suñu dërëm, suñu doole. Bu ñu ko defee, mën nañ fi changer le Sénégal d'ici les 10 prochaines années. Lu ma gëm la, lu ma gëm la, manqué wu fi. Ndax Yàlla car macha Allah, murid yi Yàlla am na si ñoo xam may na leen comme yoo xam ne lu ñu si bëgg liggéey mën nañ ko liggéey. Mais li problème bi mooy ñàkk ànd gi, ñàkk booloo gi rek. Te booloo gi aussi li ko tax amut, dañu créé wut les mécanismes, conditions yi nga xam ne moo tax nit ñi booloo. Moo tax ma ne la wax na am benn comité de réflexion boo xam dafay daal di juddu, nga xam ni day nekk pôle de réflexion du mouridisme, boo xam ni au-delà de ça mën nañ ko tas ci Sénégal yépp. Nga xam ni tey, parce que tey murid yi boo demee partout à travers le Sénégal, dëkk boo dem am nañ fa ay représentants. Foo dem am nañ fa ay représentants. Mais loolu nag il faut ñu exploiter ko ba suñ màggal yii.
Même ba ci bitim réew sax.
Dootuñu soxla dara, dootuñu soxla dara. Waaw, parce que tey gis nga même tey ay avions yoo xam ne avion spécial pour màggal. Mais yu bëri mën nañ ko def loo xam ne mën nañ koo am. Mais buñ booloo rek mën nañ ko am. Waaw, nay ay jàmbur yoo xam ne kii day nekk États-Unis, kii nekk France, kii nekk di booloo, dem dans les marchés financiers di jënd ay bourses. Mais li tax ñun mënuñu ko, ñoo ko war a dàq, ndax ñun ni ñu boole boolewu leen, ndax ñun am nañ Sëñ Tuubaa boo xam moo nekk en amont et en aval, moo ñu boole. Donc foofu daal jàpp naa ni aussi il faut ñu jëm si côté boobu. Waaw, tant que defuñu loolu nag, dañuy nekk comme ni ma waxee rek, biita mbaayoo rek, di wax rek discours yu boobu. Nga gis koo xam day taxaw làkk tubaab, bu làkkee tubaab nga ni wuu kii, alors que loolu du finalité bi. Finalité bi, boo bëggee dimbali nit ñi, da ngay fekk sa nañu nekk di làkk olof yu leer, nga làkk leen olof, dàq leen ni maay dàq làkk olof, di solo nañu solo, ànd ak ñoom di liggéey. Bu ko defee mu xam ne respecté ngeen, bu mu xam ni kat di ngeen bëgg sa njariñ a ngi si. Waaye tant que yaay ngi ñëw taxaw fële éloigné di làkkanto, du ñu dem. Donc modèle yaa ngi noonu. Man daal loolu laa jàpp ni li ma foo yëpp nii, bu ñu ko résumé, wax nañ mën a xool jël ko, mën na profité Sénégal, profité fi nga xam ni nag mooy fi ñu nekk, ndax comme contexte màggal lañ nekk, ba màggal dootoo déggati ñu wax rupture dara, dootuñu jéggaani dara. Ndax boo xoolee tey dëkk bi li fi wàcc fan yi si soble jóge bitim réew, kenn xam nu mu toll. Te du yoon, c'est des milliards yoo xam ni mënoon nañ ko profité ñun ñi xam ñooy baykat yi, ñuy bay soble, ñuy bay nu tel. Ndax mu avril kenn war nañu jël nañ soble bi gas ko di ko tuur. Lu tax tey jii ñun mënuñoo def de telle sorte que tey dañ def hangar yoo xam ni dañ koy faciliter nit ñi, ba tey bu ñu demee ba mois donné ba avril, soble bu bëree ñu ko mën a jël lépp tëj ko foofu à des moyens de coût. Su ko defee bu jotee ñu ñëw génnee ko, nga xam frais d'entretien rek la ñuy def. C'est des projets yoo xam war nañ ko mën a def pour éviter que yu mel noonu di amaat ba extrapolation prix yi nga xam nit ñi dañ koy def nga ko fiy gis.
Waaw. Macha Allah, sëñ Modou, ci xam-xam bi leeral nga point bi bare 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 bare. Mais li ma ci jàngate di ci dool tuuti mooy dama gis le problème fondamental u Sénégal mooy dañoo jàpp ne ñi nga xam ne dañu yëngut ci wàllum diine rek, wàllum koom-koom, waruñu cee mën a joxe ay résultats. Te aussi bu ñu xoolee après 62 ans d'indépendance, 1960 ba léegi, Sénégal, comme ni nga ko waxee rek, di làmbatu, mënul fexe ba dem. Mu ne bu nu essayé tey ëllëgee dem ba ca des. C'est-à-dire que ni dañ koo moomul. Te gis nga loo moomul, mënoo koo ñëw indi ko réalité ñi nga xam ne si bokkul ndax li Cheikh Anta Diop daan wax rek, Maanaam làmmiñu jàmbur boo cee sàqamee du neex. Comme ça kàllaama yi nga xam ne dañ koy lekk. Mais am réew it mënoo jël koom ñi nga xam ne si dafa doxal koom-koom ba beneen réew ak réalité am nga bëgg koo indi fii, bëgg koo doxal, du doon liy dem. Tey jii buñ gisee ne modèle lu murid yi, Cheikh Bamba Diagne am na benn économiste, moom da koy faral di wax lu bari loo xam ne si joxe na ay résultats, te aussi day doon idée yoo xam ne ñoom chaque jour ñoo ngi koy gën a di développer. Am na benn livre bu génne récemment, Dërëm et Ngërëm, bu Cheikh Gueye ak ji le sociologue way Jibi Jaxate génne ko. Xam naa saytoogun ko ba mën a xam li ci biir lépp, mais da doon ay mbind yoo xam ne si war nañ koo mën a jël comme repère. Comme tey jii man jàpp naa ni Sénégal li koy mën a doxal nga xam ne résultat yi feeñ na muy idéologie Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu buñ ci sukkandikoo fii ñu nekk dinañ fa war a mën a jóge incha allah. Waaw, tey jii bu noonu wax maanaam thème bi, ana lan nga ci dolliwaat rek?
Waaw, li ma si dolliwaat daal du bëri, mooy li ma wax rek, wax naa la ko bi may commencé. Nee naa la mooy am nañ benn structure, am nañ loo xam ni ñu bëri amuñu ko, mooy mbooloo. Am nañ kilifa bu koo xam ni bu waxee ñu def. Donc yooyu nag boo ko amee, am mbooloo, am kilifa, am nga li gën a am solo. Li si des nag mooy idée yaa ngi fi, mais nañu fexe ba nuñ def ba ñoŋal idée yi, ba li am si màggal yi bañ a amati. Ba pare, parce que tey problème bi mooy bu ñu demee ba jéggaane wuñ di jënd ay nag feneen, jënd wuñ ay soble di ko jënd, ñëpp di ko defar. Murit ba nekk Mbos, murit ba nekk Daara, murit ba nekk Pekes, dina gis boppam. Dina xam ni kat moom lii tey jii mu doon bay pour di ko pour màggal gi kat, gis naa ni bu ma doon am junni million chiffre d'affaires, tey dem naa si 5 million chiffre d'affaires. Donc jàpp naa ni loolu moom mënta ñàkk. Ba pare te ñu jiital si boobaa aussi, comme ni Cheikh Iba doon wax, may ma commencé woon ko, mooy nangu liggéey, xam ni lu ñëpp bokk la, ba pare néew yi bëgg-bëgg. Bu ñu ko defee rek dinañ mën a kenn ku ne jàpp ni aussi développement bi si yow lay commencé, soo ko dem si kenn si mbedd, génn si mbedd mi, nga jàpp ni mbedd mi aussi yaa ko jagal. Donc bu ñu ko defee noonu rek, société bi ñu nekk dina jàng, dina jag, te niñ ko bëggee aussi dinañ ko def, ndax yéene ji moom la état am, moom lañ am, maire état de santé muy maire yi am, moom la population bu ne am. Kenn ku ne bu sañoon di nga gis changement koom-koom ak lépp sa si sa bopp, ndax kenn ku ne loolu mooy tax ngay xëy di daw ba ngoon. Li si des nag mooy état na ko encadré. Moom ñun dinañ ci commencé. À partir de là ñoo ngi si def ay gëstu yoo xam ni di bëgg nañ bind si ay modèle économique yoo xam ni dinañ ko proposer, waxtaan see ñi ko waxtaan, jàpp ni buñ ko defee mën nañu développer suñu réew, mën nañu développer suñu gox bii di Touba. Incha allah di sant bu baax, di la gërëm bu baax, di wax ni mbégte la woon.
Kon jërëjëf yéen mbokku téléspectateurs yi nga xam ne si yéen àndoon na ñoom ci émission bi ñu amaloon tey. Ñoo amoon ci gan Serigne Modou Diop Guène, doon boroom xam-xam, macha allah. Yéen wax si gën a thème bi, indi na fi ay problèmes yoo xam ne si ñoo ngi koy rencontré ci wàllum koom-koom, proposé na fi ay solution, indi na aussi historique bi nga xam ne si wane na ne Touba ak modèle bi nga xam ne moom lañ yor, buñ ci sukkandikoo dina war a mën a dem, parce que dafa amoon jamonoy xat-xat yu métti su mel ne tabaxoo raay bi ñu jëlee Jurbel indi ko ba Touba, jumaay Touba jeeg ak yëpp. Ak tey jii à l'état actuel nga gis lu mel ne 22 milliards contribuable mouride donc ñoo ko defar, muy jumaa Masalikul Jinaan ba nekk ca Ndakaaru. Université bi taxaw, ñu war cee mën a sàkku xam-xam ñu xam si day doxalal koom-koomu réew mi. Kon mu doon ay modèles yoo xam ne si buñ ci sukkandikoo rek dinañ ci war a mën a jóge fii ñu nekk. Waaw, suñ Modou, ñuy ñaan après nga tàggatoo rek ñu tëj émission bi.
Xanaa di sant, di gërëm, di wax ni mbégte la woon, ndax yu mel nii dafa war di yaatu. Ndax tey rek maa ngi yi may wax ci modèle mouride bi, tey rek maa ngi xool l'Observateur di gis ni Touba sa kanam rek en 5 ans ils ont pu collecter 7,9 milliards. Loolu nag muy loo xam ni vraiment lu am solo la. Nga xam ni wax nañ ko mën a yaatal ci beneen anam, bàyyi Touba sa kanam Mu nekk ci anam bi mu nekk di collecté, di ko defaat ci dëkk bi. Ñu am beneen structure boo xam ni day def, day collecté, di xool ñi am xaalis mu dajal leen pour di financer projet yu mel noonu. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni mbégte la woon ñëw fii waxtaan ak samay mbokk, waxtaan ak waa Sénégal ci enjeu yi nga xam ni moo ci nekk. Ndax enjeu yi nekk, jamono jaxasoo na. Bu jamono jaxasoo na, kenn ku ne da ngaa war tëjuwaat sa néeg. Suñu néeg nag mooy Sénégal. Bu ko defee ñu xool yenn solution la ñu mën a def pour génn ci li ñu nekk. Donc ñoo ngi gërëm journalistes yi, di gërëm techniciens yi, di gërëm ñëpp rek, di wax ni fii moom suñu kër la. Mbégte lay doon saa yu su ne buñ fi ñëwee wo di fi waxtaan. Donc di gërëm, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla murit yëpp ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, di nekk màggal mbégte ak i xéewal, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Modou. Di leen fàttali ne nekk moom moo nekk maire Mbos, doon aussi comptable, doon boroom xam-xam aussi. Laay ñu biir tey jii ci thème bi nga xam ne ci présentation bi ngeen àndoon ceeg seen mbokkum taalibe Adama Gueye, site bii di Diwane TV. Ñu leen di jox dig daje incha allahu rabbi ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf.
الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس.